313 digital, ñu ngi leen di nuyu, mbokk internet yi safoo suñuy programme. Aljuma jotati na, ñu dalalati ki nga xamante ne moom moo di Yaay Adama Sakho, fas yéene ànd ak moom ci jotaay bi nga xamante ne Sénégalais yi taamul nañu ko seen bopp. Nuyuwaat nañu leen bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ne am ngeen ko ak ñun fépp fu waay nekk ci réew mi ak foofu la ca bitim réew. Ñu ngi lay siyaare te di la ñaanal weekendu jàmm bi jaaxi Seydou Wujood. Yaa Adama Sakho, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar te di la bàyyi nga nuyoog askan wi.
Vito Gaye, maa lay nuyu, borom Kaarang, maa lay nuyu Gay Mool, maa ngi nuyu Aydara Chérif, borom maamu Chérif yi, Aydara Krara. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu Bijou, di nuyu kilifa gi, di nuyu monseigneur Benjamin Ndiaye, monseigneur André Gueye, di nuyu avocat du peuple, maa ngi koy nuyu, sama doom jooju. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, ak taalibe Sonko, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa diaspora, di nuyu ñëpp, Vito.
Di nuyu waa diaspora bi yëpp. Ñuy ubbee rek woote gi nga fi woote pour mbir moomu nga xamante ne sarax la jëm ci Ousmane Sonko. Fan la mbir mi toll?
Waaw, ñu ngi ci kawam, Vito, ñu ngi ci kawam. Ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, ki ci képp ku ci dugal sa loxo, ñu ngi lay ñaanal yàlla na suñu borom ful sa am-am, yàlla na suñu borom sàmm sa njaboot, sàmm la, yàlla na suñu borom yokk la ba nga yëg ko ci barke leeru Alxuraan. Képp ku ci tàbbal sa ñaq, lépp looy wuti, yàlla na suñu borom yombala la ko. Lépp lu sa doom di wuti, lu bokk ci yow, yàlla na suñu borom yombala ko ci barke leeru Alxuraan, Vito.
Luy mujjanteel gi fu mu toll nii, ban appel ngay lancé Sénégalais yi?
Waaw, xanaa dañuy tegaat audio bi rek, parce que dama bëgg di sori ci wax ji. Dañuy tegaat audio bi rek, Vito. Suñ ko tegaatee, chaque émission ñu teg audio bi rek, ñëpp déglu ko, ñëpp teewlu ko, nga xam ni ñun ñoo ngi ci kawam, bàyyiwuñu dara. Waaw, ñu teewlu audio yi rek.
Waaw, yaa Adama Sakho, man la yaa Adama Mbaye, naan ma Rokhaya, Rokhaya Mbaye wala yaa Adama Mbaye daal. Dañ ci magi Pastef laa bokk, jigéeni Pastef, bokk tamit ci département bu Tivaouane. Waaw, partagé ko ci benn groupe bi ma ko. Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, may def benn témoignage rek, ndax giléem yi nga xam yaa Adama mi ngi koy wax ñu génn sarax bi. Man dama jël vidéo bi partagé ko ci benn groupe. Bi ma ko partagé, am benn imam boo xam ne daf ma woo ci suuf, mun ma: "Ah Roxee." Man ko: "Ah." Mu ne ma: "Man day giléem yii ndaw si wax nii ne moom lañ génne sarax, ni mu ko gisee noonu la ma ko Yàlla wane." Ma ne ko: "Ah." Mun ma: "Wallahi war Quran azim." Te ki may wax ni imam la, imam la. Ni ma ñetti giléem yu weex yi, ba ma ko gisee, am na sax ñu ma ci waxal, am na sax ñu ma ci waxal. Waaye nag man lii mu man nii mënuma ko. Toog ci plateau, ñëpp dégg la nga wax ba pare, nga woon nit ñi ñu ci jàpp. Loolu tamit, loolu moom wax dëgg Yàlla bokkul woon ci lu ma mën. Waaye lii de, bu ma sañoon dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax, ñu def sarax yi, ndax ay dëgg sarax a ngi ñëw, ay jafe-jafe ngi ñëw jëm si ci Seydina Ousmane. Te it lii bokk na ci lii li nga xam ni mooy tax loolu lépp nax saay. Kon nag man dama bëggoon na ñëpp jàpp, ñu jàppale yaa Adama. Lii muy def, defalu ko boppam, da ko def pour ñun ñëpp, ndax boobaak léegi gis ngeen combat bi fu ne àgg na fa, ay nit ñàkk ci seeni bakkan, lépp loolu lépp pour éviter mu bañ a am. Te sarax lu mu mënul ci àddina amul. Kon nag jàpp leen ci, te lii patriote doyu leen sa xëy, doyu leen sa xëy. Kon man ni li tax affaire bi di traîner nii, man jaaxal na ma. Ah, na ci ñëpp jàpp, na ci ñëpp jàpp. Lii doyul sax galax ndi ko patriote yi, na ci nit ñi jàpp. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi mi ngi def ay émission, di dajale, di wut ay nit, di ko yëkkati xaas bi di ko dajale. Ah, ñun kañ nañ daan seetaan lu mel nii? Patriote yi, na ñëpp jóg waay, na jóg, na ñëpp jóg, ñu def sarax bi mu jeex une bonne fois, ñu jàppale yaa Adama mi. Yaa Adama intérêt boppam taxul muy wax, dara taxul muy wax. Wallahi war ko naa ne azim, kii bu nu laajoon 1 milliard war nañ ko mën a jox, ndax xam na ni doxul ci caaxaan, du wax caaxaan, te kenn gënu ko nekk patriote, kenn gënu ko bëgg Ousmane Sonko. Kon ne ci ñëpp jàpp.
Waaw kay. Dañuy teg émission audio yi, chaque émission dañuy teg audio bi, parce que mooy tax nit ñi Xam ñun doxuñu daray caaxaan. Waaw, numéro Aïdara nag ma di ko joxewaat. Ñun amuñu numéro bu am 77, amuñu benn numéro boo xam ne képp kuy dugal bu mu dugal ci numéro bu commencé 77. Amuñu numéro bu am 77. Numéro Aïdara 78 la. Numéro Aïdara 78 la, 573 80 10 mooy numéro Aïdara. Képp koo am lu ci dugal, loo ci dugal nga dugal ko. 78 573 80 10 mooy numéro Aïdara. Képp ku ko woo, boo jotee Aïdara rek mel na ni jot nga yaa Adama Sakho. Aïdara sama doom la, xam naa ko bu baax. Ku jot Aïdara melel ni yaa Adama nga jot. Looy dugal te Yàlla rek tax, te Yàlla kese moo tax, dugal ko ci Aïdara. Lépp lu Aïdara jot man dina ma ko jox, ne ma yaa Adama nit dugal na nangam, am naa temps. Loolu laay ñaan sénégalais yépp. Kii nag sama benn doom bu nekk bitim réew la. Vito dina jàllale si turam léegi. Vito mi ngi foofu, ñu ma yónnee la. Ñu koy wax Abdoulaye Fall, ñu koy wax Laay Fall ca Belgique. Abdoulaye Fall mooy turam dëggantaan. Ñu koy wax Laay Fall ca Belgique, muy patriote bu mag a mag a mag, mu bokk ci Pastef, responsable ci Pastef ci Belgique. Ma di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ma bëgg Sénégalais yëpp ñu ñaanal ko, ndax sarax amul lu mu munul ci àdduna, amul lu mu munul ci àdduna. Mu dégg ko nag, mu ne toq ci noppam, amul jàmm. Mu woo ma ne ma yaa Adama, ma ne ko naam. Mu ne ma man Belgique laa nekk, dama bokk ci Pastefu Belgique, ci responsabilité laa bokk, maa ngi tudd Abdoulaye Fall. Ma laaj ko ne ko sëñ Abdoulaye, teraanga de bët la ak nopp, ndax mën naa wax sa tur ak sa sant ñu xam yow la kan, ndax teraanga boo ko defee àdduna bi dañoo war a xam dangaa def teraanga. Mu ne ma yaa Adama, jaru ko woon sax, wante man jox naa la feu vert, loo def baax na. Loolu moo tax may tudd, ma tudd turam, mais buggul woon sax ku tudd turam, mais man maa insister pour tudd turam. Mu yónnee ma 100 000, ñu nii ci enveloppe bi, 100 000 yi wow koŋ yu tojul dërëm. Mu ne ma yaa Adama, su ma amoon ay milliards def ko ci. Mu ne ma yaa Adama, sama compte banque su ma la waxoon lu ci nekk danga naan déedéet, 5 millions yu mat nekku ci. Ndegam kooku nga xam ni 5 millions yu mat nekkul ci kontam, mu anta na jël 100 000 yónnee ma ko pour def ko ci sarax bii. Kon kooku jàmbaari fàkk tëdd la, kooku jàmbaar la. Ma bëgg Sénégalais yëpp ñu ñaanalal ma ko, ndax mënoon na jël 100 000am yooyu yónnee ko feneen wala mu am feneen fu mu ko dugal, mais dafa bëgg Sénégal gu ñoŋ ëllëg, bëgg ñu génn ci jafe-jafe yi ñu nekk, coono bii ñuy dund, mu bëgg ñu génn ci. Mu dégg sarax bi te xam na ni sarax amul lu mu mënul ci àdduna. Moo tax mu jël alalam bi ne ma yaa Adama, lii maa ko def ci xol bu sedd guy, yónnee la ko, yónnee la ko pour nga def ko ci sarax bi. Ma koy ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal njabootam. Te lii mu ma yónnee nii, Yàlla na suñu borom ful ko, ndax am na ñu ko ëppale fuuf te yónnee wuñ ko, am na ñu ko mën fuuf te yónnee wuñ ko. Te suñu jógee di mbubboo Pastef, mbubboo Pastef, su ma ñu paree dinaa ci ñëw. Ñuy topp Sonko pour rien que pour wut tur, te ñu ngi yor ay milliards te ñu ngi wut tur, te bu ñu déggee lu mel ni te tey boo leen saaga woon wala nga wax leen wax ju ñaaw, ñu dagg ko yónnee leen ko. Te ñàkkul ñoom ñëpp dégg nañ sama émission, mais kenn néegul jëkkër sa ñaar dërëm def ko ci, parce que bëgguñu Sonko, dañ koy mbubboo. May ñaanal sama doom ji Abdoulaye Fall, ma bëgg Sénégal yëpp ñaanal ko. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam ba fi mu bëgg Sénégal yegg fa, suñu borom yeggale ko fa, te mu fekkee lépp te mu tal ko. Jërëjëf Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la gërëm. May nuyuwaat sama beneen doom ka, moom laa doon wax fan yee passé, yëkkati na 12 000 yónnee ma ko, mooy semaine bële passé. Yónnee ma xaalis bu bari moom tamit, moom tam ci responsabilité Pastef la bokk Belgique. Muy woowoon ma ne ma yaa Adama, dafa am député bu bëgg sa numéro téléphone, dafa bëgg ma jox ko ko, est-ce que mën naa ko ko jox, ndax damay laaj sa autorisation. Ma ne ko jox ko ko kay. Kooku nag ka dégguma ko nag ba léegi, parce que àdduna lépp looy def na leer, parce que damay ragal ñu ne jox nañ ma xaalis ci suuf te yëguma, tinuma, gisuma ko, dégguma ko. Moo la laajoon sama numéro, ba léegi nag gisaguma ko. Mais ki ma yónnee xaalis bi seen naataangoo la, war ngeen ko xam. Ma koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér fi.
Ay ca bis Ablaye foofu la ca Belgique, ñu koy nuyu it bu baax a baax a baax a baax. Donc ñu jàll, Ousmane daa ñëwoon ci commune bi week-end bi passé. Daa mel ni li xale yi naan wàccee na fi Ousmane Sonko, wàccee na Gounass.
Ñu koy nuyu bu baax, suñu doom, suñu rakk, suñu xarit, suñu yaakaari ëllëg gannaaw suñu borom, suñu yaakaari ëllëg gannaaw suñu borom. Ñu koy nuyu bu baax, ma kontaan ci moom lool. Ndeysaan, bi mu nee cëpp wàcc ci oto bi, Man la njëkk a jox loxo, moo ko kii nu mu tuddati, Falilou Kayta. Falilou Kayta nuyu ma ndeysaan, ma di ko nuyu Kayte. Nga xam ni borom maam bu mu am waliw la. Ma di koy nuyu bu baax a baax, maam bu mu am sëriñ la. Moo ma njëkk a laxasu nuyu ma, saafanteeg man. Ñu pare mu teg ci Sonko. Sonko ñëw nuyu ma, ne ma gis naa sa taxawaay yaa Adama. Ma koy nuyu bu baax, di ko ñaanal fi ñu bëgg a egg, yàlla nañ fa egg si barke Rasulullah, yàlla nañ fa egg ci barke màggal gi, ci barke gàmmu gi ñuy jub. Maa ngi ñaanal Sonko, yàlla na suñu borom dugal ko ci palais bi ci barke leeru alxuraan, te yàlla dina ko def. Am nañu yaakaar boobu. Vito, may ñëwaat sama beneen doom boo xam ni dëkkul Sénégal, du sénégalais. Gis nga sarax bi. Nar na metti, mais na ci ñëpp jàpp. Na ci ñëpp jàpp. Su sarax bi yembee, dina am lu bari lu ma leen ref, lu ma leen wax. Dafa am sama benn doom boo xam ni du sénégalais, mu yónnee ma xaalis bu bari moom tamit. Wax naa ko ay dara, ne ma yaa Adama, lii maa ko yónnee ci sarax bi, wante yaa Adama, damaa bëgg ñu saraxe 313 kaamil. Na nga ko saraxee te nga tas ko ci raison yëpp, Touba, Tiwaawan, Kaolack, Ndar, fépp na nga ko tas 313 kaamil. Mu am nag lu ma wax ci après loolu, ci ginnaaw loolu. Ma bëgg nag sénégalais yi na lépp nekk benn. Bés bu ñuy saraxe nag yi, nañu boole saraxe waale kaamil yi. Kaamil yi nag damay ñaan patriote, benn patriote rek laa koy ñaan, ku ko mën a dégg te mën ko def, nga def ko te yàlla tax. Ndax kaamil dafa bari secret yu suñu borom dëxañ ci biir kaamil. Saraxe ko dafa bari secret yi suñu borom dëxañ ko ci biir kaamil. May ñaan nag benn patriote boo xam ne na ko def bi sabilillah, ci barke gàmmu gi ñuy jub si, ci barke bésu yonent bi, ci barke bésu sëñ Touba bi. Na ma benn patriote may kaamil bi. Soxlawuma cotiser, soxlawuma kenn naan ma yaa Adama am ñu def ci kaamil bi. Dama koy ñaan benn patriote bi sabilillah, 313 kaamil laa soxla, te yàllay kese tax. Te képp ku ko ci def, yàlla na suñu borom defal la li nga bëgg ci àdduna, defal la li nga bëgg ci àllaaxira. Yàlla na suñu borom teg la loxo, teg loxo sa njaboot. Kooku dama koy ñaan benn patriote, du ma tudd turu kenn nag, mais maa ngi koy ñaan patriote bu ko mën te yàlla tax rek nga def ko bi sabilillah te yàlla tax. Ku ko mënul tamit, la nga mën nga def ko ci lu keneen mën mu def ko ci, yëpp benn la, sotti ceeg def ci la, Vito.
Ousmane Sonko Gunaas, ba mu fi ñëwee neexoon na.
Waaw, mbégte la ñu am, dañoo am mbégte, dañoo am mbégte, dañoo kontaan. Suñu leader bi kontaan, muy Makhtar Gassama, ma di ko nuyu. Ki nga xam ne mooy man, maanaam dama naan mooy suñu Sonko junior, mooy suñu Sonko numéro 2. Moom la ñuy xoolee Sonko tey. Bu ñu gisul Sonko, moom la ñuy gis tey. Bu suñu bët xonqee, moom moo ñu koy fompal. Bu ñu amee naqar, moom moo ñu koy fajal. Bu ñu amee problème, mooy taxaw. Bu ñu amee bànneex, moom mooy ñëw taxaw, muy Mokhtar Gassama. Keroog Vito met tàng na, metti na ba pare. Damay ñaan sécurité bi nañ ko gën a yokk ci Sonko. Ndax keroog ñëw bi doy na waar, ñëw bi metti na. Image yi dina leen ko tegal, ay dara dina ko dugal, di ngeen xam ni sécurité bi des na. Ful bi metti woon na, bari woon na. Mais nag ñu santee ko yàlla, ñu jullee ko ci yonent bi. Ñuy ñaan Sonko, yàlla na ko suñu borom sàmpal ba sàmmal ñu ko ba 2029 ci kàttanu suñu borom. Te yàlla mën na ko, yàlla na ko suñu borom.
Ministre de la pêche bi ak tubaab bi ak tubaabam yi wala
Vito, est-ce que loolu bàyyi naa ci xel? Daa mel ni bàyyiwuma ci xel de. Ah waaw, làkkum tubaab bi, waaw. Vito, yaa ngi may, Vito, bàyyi ma. Vito, dañ laaj ma leneen. Vito, bul ma laaj ñooñu. Vito, billaay wallaay, bul tàng, dama sama xol dafa neex, mais bul tàngal sama xol.
Ah, mais loolu tamit lu neex la de.
Waaw, bàyyi ko rek, bàyyi ko. Gis nga yàlla. Vito, suñu borom bëggul wor, te wallaahi Vito, nit ñi dañu xamul lu ci wor. Vito, nañuy sàmm kóllëre. Gis nga kóllëre, Vito, lu jar a sàmm la. Xam naa Vito ren naa jéem a xam Vito ba keroog may lalu sama nijoor ba Vito ñëw di ma denc. Wala maara day taali ba ma ñëw di ko denc ci kàttanu yàlla, te yàlla na yeex. Gis nga kóllëre na ko na leen dee teqale. Man loolu laa xam Vito. Vito xamee na leen dee teqale, kenn dem bàyyi fi moromam, yàlla na yeex. Vito, nit da ngay sàmm kóllëre. Gis nga lii ñuy def Sonko yëpp ak ñi nga xam ni dañuy dem di wàll yaan, di jóge ci Pastef dem ci beneen, nu mu tuddati, beneen nguur, dugg ci beneen nguur, ndax da nga àndoon ak Sonko. Ñoo ñëpp gëmuñu woon Sonko, Vito. Ñi àndoon ak Sonko ñëpp tey ñu woo leen ñu dem fekk ci ñooñu, ñoo ñëpp gëmuñu woon Sonko. Vito, dinaa la wax leen, Vito, bari na ñu ànd ak Sonko, tur lañ doon wut ci Sonko, Vito. Bari nañu ànd ak Sonko, Vito. Dañ doon wut tur pour am tur, pour yëkkati ko, te fekk amuñu dara, seen làmp fay na. Ñu dem a dem ba Sonko taal leen. Tey ñoom ñoo war Sonko. Tey ñooñu doon la nga amu ci Sonko, moo tax ñii naan dañoo am milliard topp Sonko. Góoma ni bëgg nañu Sonko, ndax suñu bëggoon Sonko tey, yaa Adama su ne hopp wala ñu ne sarax sàngam, ñoom ñoo ci njëkk a dugal seen loxo balaa Sénégalais di cotiser seen dërëm ak seen ñaar dërëm, wala balaa waa États-Unis wala waa Europe di yëkkati seen dërëm, seen ñaar dërëm. Vito, bari nañu topp Sonko Ci barke Sonko la ñu doonee dara. Bari na ñu topp Sonko pour doon dara moo tax ñu topp Sonko, mais gëmuñu Sonko. Bari na ñu topp Sonko pour yor ay poste ëllëg moo tax ñu topp Sonko, mais bëgguñu Sonko, gëmuñu Sonko. Vito, may ñaan Sonko, wor yi ñu lay wor, suñu borom moo lay misaal ci àdduna nit yi, moo lay won ci àdduna nit yi. Li tax Yàlla defu la nga nekk président 2024, lii la suñu borom namm: wan la ñi nga xam ne ay bukki yi seen sàngoo deru béy lañu, wan la naafiq yi nga xam ne ñu ngi ci biir doomi aadama yi te mënoo leen xàmmee, wala doomi aadama ñi nga xam ne ay sëtu iblis lañu, ay njabootu iblis lañu, ñi nga xam ne ñi ngi ci biir doomi àdduna bi, ñu ngi la topp. Loolu la la suñu borom di wan. Loolu moo tax Yàlla namul nga nekk 2024 président, Vito. Loolu laa loo amoon ci lu may wax.
Khoureychi Thiam de dem na yoonam moom.
Waaw, moo tax ma wax la moom moo dama loolu laa la junj rek. Moom mooy li ma la wax rek. Dama ne la Vito, bari nañu topp Sonko. Bugguñu Sonko, gëmuñu Sonko. Ñooñu dañ doon wut pour nekk dara ëllëg. Ndax tey Khoureychi Thiam, tey ku ko xam ci Sonko nga ko xamee. Tey ku xam Khoureychi Thiam rek, Sonko moo tax nga xam Khoureychi Thiam. Nee na nag quitté na Pastef, bàyyi na Pastef, na ngelawam nangu. Ma xamal leen, képp ku bàyyi Pastef, na leen leer ni moom kenn moo dem, yóbbaalewul kenn. Képp ku bàyyi Pastef.
Waaw, parce que fu mu toll nii démission yi dañ naan démission yi, démission yi, démission yi, média bi nga dégg ñu naan démission yeeg.
Di ko aaral.
Di ko kii naan ña ngay dem ak ña ngay dem ak ña ngay dem.
di ko Ne waa ña ngay daw.
Naan Jomaay jeexal na seen parti ba, média yi loolu la ñuy wax de.
Waaw, parce que loolu lañ leen tàggat. Gis nga Vito, toujours soo gisee may dal ci journaliste yi, loolu lañ leen tàggat. Gis nga journaliste dafa bari ñu naafiq, dafa bari. Maa ngi nuyu Ngone Saliou, sama doom jooju ndeysaan, moom tam keroog mi ngi ma akolaat, jàmbaar yi fekk tëdd googu Linguère boobu, jigéenu Linguère, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Yaay Fall Italie, maa ngi koy nuyu bu baax ndeysaan, dama ko fàtte nuyu ci commencement bi. Jàmbaar yi fàkk tëdd, maa ngi koy nuyu, Yaay Fall, yaay askan bi. Di nuyu Ngone Saliou, di nuyu ñoom ñëpp ñu fay toogal, ñoom mami, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Vito, gis nga képp ku dem coalition Jomaay, képp ku dem wuy ji Jomaay, jàppal ni moom benn nit boobu moo dem, amaana yóbbul sax seen waa kër. Moom moomu dem, moom kott moo dem, moom cubb moo dem, yóbbul sax seen waa kër, yóbbul yaayam, yóbbul jabaram, yóbbul ay doomam. Vito, li ma la wax ci wor rek, gis nga nañu dem te nañu yónni yàgg gay. Yàggatul.
Ayca, ñu yóbbu yàgg. Ñoom Jomaay moom seen ndaje mi dañoo gis ne buñ dajee dañuy xeex rek, wala bëri na ci li ñuy daje di xeex ak a xuloo.
Damay ñëwaat ci wor rek. Vito, damay ñëwaat ci kàddu bi ma daaneelee léegi, damay ñëwaat ci wor. Gis nga wor, kenn du ko def ba am ci wiiw, kenn du def, kenn du wor ba am ci ndam, kenn du wor ba dégg wiiw. Lii yëpp ci Yàlla da lay misaal boppam, Yàlla da lay won boppam, da lay wan ni doomi aadama yi. Gis nga Sonko, couleur bañ ko xamee woon, couleur boobu la yor ba tey, muy weex tàll, xol bu leer, xol bu weex, amul xolu lëndëm, amul xol ñaan. Sonko, couleur bi ñu ko xamee woon muy weex tàll, moom la ñu xamee Sonko ba léegi, moom la ñuy wan ba tey ji, ba keroog muy dugg pale, moom la ñuy wan, parce que loolu la ñu xam ci moom. Vito, seetaanal ñi nga xam ne dañoo war Sonko, billaahi wal kitaabi, duñ ci mas a am ndam. Ma déglu benn ku ñuy wax imaam, nañu bàyyi ku jóg ñu ne la imaam. Gis nga imaam day feeñ ci leeraayu kanam, imaam du fen.
Ban imaam Ban imaam la?
Ay dara, bul ma daggal sama Maa ngi ñëw rek.
Imaam bi ma doon toogal la wala du boobu?
Vito, maa ngi ñëw rek.
Non, dama la bëgg dimbali. Bu dee ci boobu la kay moom, dama lay jox carte blanche ba ma doon toogal la.
Kooku bàyyi ma xel ndax da toog nga toog moom, mais sooy bu teg na waxu 2024 am.
Mooy imaam boobu.
Kon moom la.
Kooku xoolal pour nga kii, damaa bëgg, dama ko tuddee benn tur, bëgg tur ba siw.
Waaw.
Kon bul wax imaam. Da ngay wax Salguuf. Salguuf Njaay.
Maa ngi
Waaw, waxal ci Salguuf Njaay. Loo ci bëgg wax nag?
Maa ngi xamal Sénégal, Salbuf Njaay moomu du imaam, nafiq la.
Dooro, bul wax imaam.
Waa, dama Waaw, Salbuf Njaay.
Boo waxee imaam da nga ciy dugg. Salbuuf rek.
Waaw kay.
Yow waxal Sénégal yëpp, jàppale ma, parce que maa bëgg Sénégal yëpp ñu koy woowee Salbuuf Njaay.
Vito moo ko tuddee Salbuf Njaay.
Léegi xam nga la moo tax Salbuuf? Parce que moom moo waxoon ne ñii ànd ak Ousmane Sonko dañoo war a nekk ay salguuf. Mu ne ma: "Vito, xam nga luy salguuf?" Moom moo ma waxoon naa ko béralal wax ji de. Moom moo ma waxoon naa fexe ba wax ji siiw. Te incha Allah dinaa fexe ba wax ji siiw.
Yow gay, loo laal mu
Waaw, mu ne ma: "Vito, xam nga lan mooy salguuf?" Mu ne ma: "Salguuf ab garab la. Garab googu, boo ko gisee mu feeñ nii, reen waa nga ca suufa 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 suuf." Mu ne ngelaw lu mu rëy rëy rëy, Bu ñëwee fii da koy yóbbu, waaye bu Bu ngelaw li demee ba dal, da nga koy ñëwaat fekk mu taxaw fa mu sampoon.
du ko daaneel.
Mu ne ma ñi ànd ak Ousmane Sonko nag jikkoy salguuf la ñu war a yor.
Kon Vito, kàddu Vito yi, dama bëgg ñëpp ni ko Vito tuddee na ko ñëpp tuddoo noonu.
Salguuf Njaay.
Salbuf Njaay la tudd.
Ok.
Imaam dégg astafurlah. Salbuf Njaay ay dataa may reetaan. Sama xol bi moo tooy ba nga xam ne.
Non, mais sa xol dafa war a ne moom moo ma waxoon kàddu yi.
Waaw kay, léegi sax du ma waxati turu loolu.
Bul wax imaam, bul wax, del wax Salbuuf Njaay.
Vito.
Boo demee ba ca procureur léegi, procureur wax la kat mooy Salbuuf.
Jërëjëf Gay.
Ok.
Jërëjëf Gay.
Ok.
Salbuf Njaay mii nga xam ni tey 2024 dafa toogoon ci émission, mu ne xaritu Sonko boobu, maak moom waxtu du ko raw. Ku ragal Yàllaa ngi noonu. Ku fonk jullee ngi noonu. Koo xam ni waxtu du faat waxtu. Wax kañ ko ba nga ne ma macha Allah. Mu ñëw 2026. Nee na hôtel ba mu luwe woon. Musuma dem Màkka. Mais Màkka buñ la wàccee ma ne cëpp ci benn hôtel. Hôtel boobu ngay nekk ba keroog ngay ñibbi. Musuma dem Màkka de. Te maa ngi ñaan suñu borom yóbbu ma Màkka.
Incha Allah.
Maa ngi ñaan yonent bi woo ma sallallahu alayhi wa sallam, sang bu sangu sang yi. Moom ci wàllu boppam mu ne 2026, ci 2026 bi mu toogaat moom Salbuf Njaay moomu. Mu toogaat ci émission daa di ne xaritu Ousmane Sonko boobu keroog ba ma déggee baatam bee 2024 dafa ne maa ngi moom ñoo bokku néeg. 2026 mu ne dama nekk sama néeg dégg baatam, maanaam su déggee baatam kon jaa ji daf koo jox baatu jigéen. Mu daal di ne ki mu nekkal ne ko kii wax noonu, kooku ne ko chut, mu noppi. Ba mu demee la ko ne kii mooy xaritu Sonko bi. Nee na ci la jógee ci hôtel boobu mu nekk dem lu mat 3 kilomètres ci beneen école hôtel.
Ma ne ko da ngaa waroon a génn Màkka kay.
Salbuuf, ku la xool xam ni naafiq nga, mooy kat nga. Bi ay dara dama la ko ñaan, sama dara bu ko dagg, ay dara. Sama dara bu ko dagg. Gis nga Sonko, ku ko geer ñu geer la, ku xeex ak ñoom ñu xeex ak ñoom, ku ko xëyal ñu gontol la. Yow ku la xool xam ni da ngay topp ci xale yu jigéen yi di mbaraan. Ku xool sa kanam amul leer a Salbuf Njaay, sa kanam amul imaan, amul sell, amul bëgg Yàlla, sax dënn Yàlla nekku ci, ndax naafiq ak bëgg sa poos moo tax nga toog naan kooku na nangam ci Sonko la, moo tax ma dem luye ji beneen hôtel. Yow naafiq nga, yow naafiq nga. Te képp ku la tuddee ci tur boobu, Vito di ma ko tere. Billaahi wal kitaab, mook yow ñoo yem. Bu la ko kenn tuddee, na la ñëpp tuddee Salbuf Njaay. Sa kanamu naafiq nga yor, kanamu iblis nga yor, surtout dajjaal nga. Barki salaatul fatiha. Yow baaxoo.
Mooy Salbuf Njaay.
Yow Salbuf, baaxoo biir, baaxoo biti, te yaay genre yi nga xam ne dañuy topp xale yu jigéen ñi nag di mbaraan. Yow genre boobu nga ma jox, te billaahi wal kitaabi, barki salaatul fatiha, yow noonu nga mel.
Salbuf.
Salbuf Njaay.
Mame Matar Gueye ak doom ji.
Suñu àq ko dalaat Vito. Vito, tey yaa ngi tàngal sama xol bi. Vito, yaa ngi may jamb tey. Wante tey di nga jamb ku mat a jamb tey. Vito, suñu àq moo dalaat, kooku duma ko tudd.
Fii jambal de, jambal ba mu jamb.
Suñu àq, barki salaatul fatiha, moo la dal, ndax dangaa toog di chargé Sonko yow. Dangaa toog Te sa biir kër mi ngi am ay camion mbalit, nga fekk pollu mbalitu jàmbur ci buntu këram, ne nañ ko tasaari ci mbedd mi.
Moo ko def. Dëgg la.
Yow li nga yor moo gën a yées ci àdduna, ndax yow soo amee sa doom, nit ñi, xale jigéen yi wut jëkkër pour mu ñu mbuur leen sëyi, seen yaay teg leen seen diggu, seen nijaay di leen mbu yedd, seen i jarbaat di leen yedd, ku ne di leen yedd. Yow nga am doom joo xam ni moroomu jigéenam lay wëri.
Njortu nañ ne.
Sama yoon nekk.
Waaw, Neel njortu nañ ne.
Vito, bàyyi ma Vito. Bu yàq. Loolu lañ ko tuumaal.
Waaw. Présumé.
Waa, présumé, loolu lañ ko tuumaal. Ba muy mujj ci loolu lay noonu lay demee, parce que su demee ba ñu ne benn xaritam mu ne damaa soxla xawma taay fiin, yow ana jigéen ak soxla taay fiin? Yow soxla woo góor di soxla taay fiin. Vito, gis nga ñi bañ Sonko, kenn amu si leer. Billaahi wallaahi watallaahi, képp ku bañ Sonko amoo dënn, sa dënn Yàlla nekku ci, sa kanam suñu borom nekku ci. Amoo leer, dangaa lëndëm, dangaa lëndëm, dangaa tilim. Képp ku bañ Sonko nag, te képp kuy chargé Sonko, damaa yor dossier. Su ma yoree dossier yi ma yor, bés bu daanoo ñetti goy garabu guy yu mag dinañu daanoo. Sonko de gën na leen demin.
Wallaahi gën na leen dem.
Sonko gën na leen demin ci ndey, gën na leen demin ci baay, ndax ba dayam di xëy di taxani, di wuti, di toggali bàyyi Sonko.
Ak ci maam ak ci maamaati Rakk maam ak nijaay.
Yéen seen Bàyyi ak seen ndey ñi ngi undeelu di aayaay ak a taxawaalu. Yéen Sonko leen gën a liggéey ndey. Billaahi, bu ngeen amee imaan dara wala ngeen am tuuti ngëm Yàlla, billaahi di ngeen delloo seen bopp ci Yàlla. Sonko def ni mu mel defu ko boppam de. Te du jàmbaarteem. Sonko ni mu mel, suñu borom moo ko def, nitu dëgg yi ànd ak moom. Te Sonko, képp ku ànd ak moom rek nit ku dëggu nga. Képp ku trahir projet bi te ànd ak Sonko, te privilège taxul a jóg, sa poos yi bopp taxul a jóg, nekk docteur taxul a jóg, nekk ministre taxul a jóg, billaahi wallaahi da ngay ànd ak Sonko.
Ñëpp amuñu imaan, ñi ko bañ ñëpp amuñu leer, ñi ko bañ ñëpp seen kanam dafa lëndëm, seen dënn si Yàlla nekku ci. Vito, nañu delloo suñu borom ci Yàlla, nañu delloo suñu bopp ci Yàlla. Yàlla moo ñu indi ci àdduna, Yàlla mooy ŋànk doomu aadama ne Vito mii lii laa namm si moom, Vito lii laa koy def, te Vito fii mu war a dugg dina fa dugg, te ala kulli al Vito day dugg foofu. Nga ne déedéet, suñu borom maak yow ñooy jàkkaarloo guerre. Tey Vito mii li nga ko bëgg a samp du ko nekk. Te billahi wal kitaabi, su ngeen bàyyiwul Sonko, su ngeen bàyyiwul Sonko, at bu ne kenn génn torox, at bu ne kenn ma musiba mbaa ko ma dal ci yow wala mu dal ci sa njaboot. Du da ngeen ne du ngeen ko bàyyi, dem leen rek. Du maa toog ne leen Sonko baleen ko, du benn, du ñaar, du ñett. Li tax ma wax ko nag, waxuma ko di jël kaamil du kitaabu ci Sonko. Sonko jaralu ma may kitaabu ci kaamil, Sonko jaralu ma may jël sama loxo di ko dóor ci kaamil. Li tax ma dóor sama loxo ci kaamil ci Sonko, li tax ma dóor ne maamam daf maa wan maamam, maamam suñu borom wan ma maamam, ma jàkkaarloo ma mu am lu ma wax. Loolu moo tax ma kitaabu ci Sonko, te moom laay gunge ba keroog may noyyi sama noy bu mujj.
Incha Allah.
Maak Sonko ba keroog may noyyi sama noyyi bu mujj, barke salaatul faatiha. Yéen ñi gëmul Sonko ñëpp, kenn amu ci leer, kenn amu ci Yàlla jegewu la, kenn amu ci imaam, te ñoom ñëpp ñoo dàq foo, ñoo dàq mooy barke salaatul faatiha.
Mame Matar moom amul leer moom, Mame Matar moom. Waa CORED nee nañu nañu wax wax ji te génnee ci Mame Matar, mooy ñi mbootaayu journaliste yi ñi leen di kii, nee nañu daal wax ji bu ñu koy wax ci média yi nañ ci génne turu Mame Matar Gueye, sinon du baax si ñun.
Vito, man du ma tudd turam. L'essentiel li ma ko bëggoon
Non, du contraire, nee nañu comme bu ñuy traité information bi.
Waaw.
Nañ ko, parce que loolu code de la presse da koy tere. Nee nañu di traité information ba pare di def allusion ci kenn, di wala information dal ci kaw papa. Ñu koy ngay wax ba pare di ci tudd Doomam wala yooyu.
doomam.
Ñu ne daal man daal dama yaakaar ne ci cas bi la ñu xam ne code de la presse day tere loolu. Waaw, kaawu Sonko ak Ndiaga Seck daal xamuñu woon ne code de la presse da doon tere loolu.
Lii code bu bees la.
Waaw.
Nañ ci nañu ànd ak ñoom.
Waaw, parce que gis naa Gis naa man ay nit yu toog ci média di gaaruwaale Sonko ci wax ji naan mënut a toog 38 ans te xamu ko, te pourtant waxuñu woon dara.
Vito.
Dañoo bàyyi woon nit ñi di wax.
Moom wax na ko, moom tuumaal na Sonko, maanaam Sonko yow sa waa ji lu mu nekk yow xam nga ko, yow la mu nekkee yow loolu nga doon. Moom dafa chargé Sonko, tuumaal Sonko.
Moo tax Yàlla fay na ko.
Yàlla nag léegi Yàlla fay na la ba wis la, te Yàlla dina la gën a fay. Gis nga ñi bañ Sonko ñoom ñëpp seen poosu bopp ma leen tax a jóg, ñoom ñëpp di xaar Jomaay woo leen moo leen tax a jóg, ñoom ñëpp di bëgg lu neex Jomaay moo tax ñuy wax, mais waxuñu ngir Yàlla ak yonent bi. Lépp lu ñuy wax rek seen privilège yu bopp ak seen yëfi bopp ak ku leen woo recevoir leen moo tax ñuy wax.
Jomaay moom sax waxoon na ne day lancer parti bi le 8, waaye nee na toxal na ko.
Vito, nee naa la wor.
Nee na ndax nawet bi moo tax.
Xanaa déglu waa Akhenaton. Nee na doom joo xam ne dañu ko war a ngénte ci nawet bi, kon ndox mi laale doom ja seey. Xanaa déggoo Akhenaton. Man daal lu ma la mën a xamal Vito, wor baaxul Vito, foofu laa yem ci point trait, point d'interrogation. Wor moom daal baaxul. Képp ku ko def moom xaaral sa bis mi ngi ñëw.
Serigne Ibrahima Dramé ak mbirum carte yi nga xamante ne nee nañu jaay nañu 900 000 et quelques cartes, yaata loo ci ban taxawaay nga ciy am?
Vito, may woo waa Gunaas. Dañuy jaay carte samedi. 17 heures bu passé, bu 17 heures jotee ku ñëw na nga am di nga am carte. 17 heures ba 20 heures ñu ngi fi ba 21 heures ñu ngi koy jaayee fii sama wetu kër ci tali bi. May woo waa Gunaas yëpp, na ñëpp génn ñu ñëw jënd si carte yi. Na ñëpp génn, bu kenn lëlu sa biir néeg, na ñëpp génn ñu ñëw jënd si carte yi ci kàttanu Yàlla. Fii lañ koy jaayee samedi, samedi. Samedi bu 17 heures passé, 17 heures, 17 heures et demi na fi fekk ñëpp. Ku ne boo ñëwee di nga am carte ci kàttanu Yàlla Vito. Aha, samedi suba. Bu soobee Yàlla Vito.
Ay ca samedi ci samedi suba mbirum Ibrahima Dramé.
Yaa ngi may laaj Si Ibrahima Dramé, Serigne Ibrahima Dramé. Ndeysaan dama defoon émission fan yee ci ginnaaw, mu am benn waay yu baax, làkkat la ndeysaan, mu woo ma ne ma yaa dama ma ne ko naam, mu ne ma dañuy fàtte suñu jàmbaar yi paa yi nga xam ne ay mag yi nga xam ne dañu bokk ci xeex bi te dañ ci sonn. Ndeysaan ma man tam paa bi dama ko bëgg, ak ki sant Sall nu mu tudd Bamba Sall. Ak keneen des na, ñoom ñëpp nee naa leen chaque ajjuma dinaa leen estati ci kàttanu Yàlla. Dafa am ñoo xam ne ay kilifa yu baax lañu, ñooñu Yàlla moo nekk ci seen dënn. Sëriñ Ibrahima Dramé boo ko xoolee da ngay xam ni Yàlla moo nekk ci dënnam. Waxul daray caaxaan, waxul pour poste, waxul pour xaalis, waxul ku ko pour ku ko xam, dafay wax te Yàlla rek tax. Gis nga wax waxu dëgg bu génnee ci gémmiñ ak ci nopp lay dugg, bu duggee ci nopp ci xol la jëm, lu jógee ci xol rek ci xol lay duggaat. Muy ñuy ay jàmbaar yi faq faq tëdd.
Ñuy ay jàmbaari mission, bëgg Sénégal gu ñoŋ ëllëg, ndax ñoom seen wàll wëy na. Ñoom nekkuñu fi pour ñoom de, ñoom dañ fi nekk pour seeni doom ak seeni sët ëllëg Sénégal gu ñoŋ. Te dëgg rek la ñuy wax, seen wax lépp nekk dëgg. Muy ñuy nitu Yàlla, ma bëgg leen lool sama xol bi. Te mu nekk Parcelle, ma bëgg ko lool sama xol bi. Mu ma dégg ci émission mu ne ñaari doomam dee na ci, kenn ki doomu magam la, kenn ki doomu dëkkaaleem la. Moo tax gis nga lii, billaahi wallaahi, ñi duñu am ndam. Barki rasulullahi, barki salaatul fatiha. Tant que ñi tëdd génn àddina te nga xam ne dañoo jiyaat, dañoo jiyaat de, noonu laa ko mën a tuddee. Ndax ku war a xëy ubbi sa place, dem takk sa ndigg, dem di xeexi ji pour rien que li ñu Macky Sall tegoon, kon da ngaa demoon jiyaat. Kon ñi faat ñëpp ci jiyaat dañu faatoo. Loolu yëpp nga bëgg ko nax nax na sa xel. Ñi ñu faatoon nga jël leen di leen recevoir ci biir dëkk bi fii. Ana imam Alioune Badara Ndao, ana Fulbert Samb, ana Mariama Sagna, ana Didier Badji, ana François Mancabou? Ñooñu yëpp ñu jël leen taxañ leen ba mu jekk, teg ca mbalit ma. Atte amul. Ña leen faat ñi ngi dox seen soxla, ñi ngi lekk ba suur, ñi commandité seen rey ñi ngi ci dëkk bi di lekk ba suur, ñu di leen recevoir. Bi imaam Ndaw nag dee yëpp a metti, mais bi imaam Ndaw daf maa gën a metteeti, ndax daf koy nettali bi muy dund. Suñ la tegalaatee image am, nga xam ni kii dañ ko doon def naka sa dul noonu, dañu bëggoon ba kanam li ñu bëggoon am nañ ko. Ki ka defoon, ñi ko commandité woon, tey ñu di leen recevoir ci ay palais, di leen recevoir ci ay aéroport. Damaa am gàcce. Moo tax ku mën a jóg na nga jóg, ku mën a laxasaayu na nga laxasaayu, te bañ nooteel. Bu ñu kenn noot, bu ñu kenn fekkati sa biir kër di la gàddu, di la yóbbu, di la rey, wala ñu di la posone, wala ñu di la naka sa dul noonu. Moo tax ma bëgg Sénégalais yi na ñëpp jàpp te tëw a bàyyi, te loo jàpp bu yàggee rek dina la fekk si. Fi ñu taxaw foofu la, li ñu jàpp foofu la, foofu la Yàlla taxaw. Te ci Yàlla dëgg rek lay taxaw, te Yàlla dafa ànd ak ñun. Ndax li tax Yàlla ànd ak ñun boobu ba léegi, ñaata at ñi ngi fexeel Sonko? Ñaata at ñi ngi fexeel Sonko? Dara mënul fexe ba sotti. Nga xam ni Sonko naka suñu borom mu teg la, ku ci teg sa loxo mu lakk la bito.
Ayca, ku ci teg sa borom moom mu lakk la. Mbirum Sonko, yaa Adama Sakho la ñuy dalal. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax. Vous êtes en direct sur 313 digital.
Vito, baal ma, balaa nga may laaj beneen question. Damay ñëw chaque émission nag, Vito, nag ma bàyyi fàttali pour mbirum sarax. Nit lu mu war a saraxee ak lu baax ci nit. Dafa am sama benn naataangoo ku ma bëgg, mi ngi Kaolack, ma koy nuyu bu baax. Daf ma yónnee démb juróomi audio. Benn bi ci kaw Akhenaton la, ma defe ni yëpp Akhenaton la, ndax man Akhenaton dama koy bàyyi xel. Ma jël audio yi envoyé ko sama groupe yaa Adama, envoyé ko si yeneen sama groupe Pastef Gunaas. Ndakate benn magam bu góor moo def benn audio, magam boo xam ne nee na sëriñu tariyaax la. Te lu bari nag dégg naa ko si yow waa jooju. Mu ne ci audio bi nañu saraxeel Sonko ganaar ak soow. Na nga jël mbuusum soowu 100 franc bi, nga teg ko ci bopp ganaar bi, nga ñaanti, nga sarax ëf ko, nga saraxe ganaar geeg soow bi. Na ñuy saraxe grand mbubb. Ma woo ndaw si, ma ne ko diw, mu ne ma naam. Ma ne ko audio yi kan moo ko def? Mu ne ma audio yi sama mag bu góor moo ko def, bu ma bokkal benn baay bu ma def audio yi. Ma ne ko moom ci lan lay yëngu? Sëriñ la. Mu ne ma ah, nee na sëriñ la de. Ma ne ko est-ce que xam nga ni kii, parce que ci biir audio bi mi ngi naan sarax bi na ngeen ko def, jarul ay nag, jarul ay nag ak yooyu. Comme maanaam mi ngi divertir, maanaam dañ koo fay xaalis, parce que wax nañ ba wax sa bëgg xaalis. Yow gis nga lépp lu nit di def te ma yëg ko dina yàqu. Te sarax boobu bu ko kenn saraxeel Sonko du sarax bu baax. Nee na nga jël ganaar, nga jonkan ci kanamu ganaar gi, jël soo boo mbuusum soowu 100 francs, ñaan si soxla, soo paree ëf ko, dem saraxe ganaar gi, saraxe soow mi. Kooku du sarax bu baax. Dégg na nag li ma wax mbokkam bi. Mbokkam bi nee na ma nee na moom dina la woo, nee na ma dina ma vocal. Ba léegi nag ma di la xamal soxna si, vocal lu ma woow ma, te moom laay déglu di ko xaar. Parce que dafa am ñoo xam dañoo jóg rien que pour xam nañu lii sarax bi am na lu ko wundu, am na lu tax sarax bi jóg. Léegi dañoo bëgg a divertir Sénégalais yi ne ah, sarax bi de moo gën a yomb bi yaa Adama di wax. Sarax bi may wax metti na de, wante bis buñ ko defee di ngeen xam ni lépp dëgg la. Te man du ma waxantu, du ma fen, te kenn du ma vaar, kenn du ma vaar. Sarax bi buñ ko defee Sonko fu Jomaay taxaw day am dëgg ci kaw Jomaay. Man maa leen ko wax, man yaa Adama. Billaahi wallaahi watallaahi, Yàlla bu ma fekkee màggal gi ci barke salaatul fatiha. Bis bu ñu defee sarax bi, lu Jomaay lal Sonko laali, lu Jomaay lal rek Sonko laali, ba sarax bi yemb ci kàttanu Yàlla.
Ayca, mbirum Bijou Ngoné ak Ahmed Aïdara, ban Ahmed Ndoye.
Xam nga Bijou Ngoné, damaa dégg kii nu mu tudd ci borom kele bi, nu mu tudd?
ban jàngat? Kan ci?
Ki ñu joxoon kele 10 millions bi, waaye dimbali leen ma.
Abdou Nguer.
Abdou Nguer. Dama gis muy sànni xeer Bijou Ngoné.
Waaye kooku di dof yaa Adama.
Waaw, Bijou Ngoné nag dafa di saraxule.
Bijou de faaw ma seeti ko sax moom.
Waaw, dafa di saraxule.
Temps yi moom rek laay topp.
Te saraxule du ñu fen, saraxule waxtu du leen raw, saraxule du ñu lekk riba, rawatina nag moom ci xeet bi mu bokk, moom Bijou Ngoné. Xam nga mbubboo Pastef yomb na. Man gëm naa ni moom ci li mu nekk dëgg la, parce que damaa xam li saraxule, damaa xam moom xeet bi mu doon ak sant bi mu bokk. Gis nga sant bi mu bokk, billaahi wal kitaab, du ñu faat waxtu, du ñu faat waxtu ilaa yow mi diini. Ñuy famille bi bokk ak samay mbokk nag, ndax sama bàjjen ci ñoom lay sëy, jur fa njaboot, bokk ak moom Biisu Jagana mii. Te Biisu Jagana bis bu ma woowee dinaa ko wax fu maamam soqi ko, fu baayam jóge ba ñëw Sénégal gi. Moom Bijou Ngoné, bis bu ma woowee te bis bu ma fëggee buntu këram dina ma ubbil, ndax sama mbokk la, ndax su ñoo bokk nekk saraxule. Fa mu bokk du ñu faat waxtu, sant ba mu bokk ñoom famille boobu du ñu faat waxtu, du ñu saytaane, du ñu naafeq, du ñu lekk lu ñu moomul, du ñu lekk riba. Lii man mën naa ko garanti. Waxu Abdou Nguer nag moom waxu ku yàq saret la, ndax yow boo taxawee ne nañ ma fay ma dem saaga Sonko, génnal nga saaga ko, xool nañu xam ndax dëkk bi am na yoon wala amul yoon. Génn nga saaga kee nag. Ameth Ndoye moom awma lu may wax si moom. Xëy na mun na am dafa bëgg a maire wala mu am lu mu bëgg, moo tax mu ne Pastef laa bokk, mais du lu mu gëm, gëmu ko, nekkul ci xolam, parce que nit doo bañ bañ ay ati at nga xëy benn bés ne lii laa bokk di xuuxal. Te waa Pastef dee leen teey, bàyyi leen ku génn rek takk juróom benni brassard rek ne Pastef laa bokk rek, ku nekk may ko vie, may ko buzz. Bàyyi leen loolu, ngeen dal ci teey ci doomu aadama. Am na ñoo xam ne li tax ñuy bëgg a bokk Pastef, am na tax ñu bokk Pastef. Gis nga, bokk Pastef day fekk da ngay dëggu sa biir xol, nga gëm ko sa biir xol, moo tax ngay bokk Pastef. Mais mbubboo ko rek pour sàmm sa alal wala mbubboo ko pour ëllëgee bu ñu faloo fal la dara, loolu yomb na, Vito.
Ñu daaneele Jérôme Bandiaky mi ñu bàyyi.
Loolu moo tax ma ne, Vito, loolu moo tax ma ne baye boo na ñëpp laxasaayu.
Ak Macky Sall mi Jomaay ne Macky mi Jomaay ne da koy jàppale.
Vito, Vito du xam lépp wax lépp. Keroog émission nee naa la, Vito, bare na lu ma xam duma ko wax, ndax su ma ko waxoon tey du ma fanaan sama kër, wala bu ma xëyee fajar ñu fëgg ma. Lu mën a am daal, Jérôme Bandiaky bàyyi nañ ko, bàyyi wuñ ko, dinañ ko bàyyi bu leer nañ. Te damay ñaan nag sénégalais yi, na ñëpp bàyyi xel seen bopp, na ñëpp bàyyi xel seen bopp. Foofu laa yem ci wax ji, ndax bugguma sar, mais daal na ñëpp bàyyi xel seen bopp, te nga xam yow yaay kan ak fa ngay teg sa tànk, nga xam ko, Vito. Loolu laa am ci lu may wax, ndax suñu demee ba tey ki nga xam ni tey moo ñu tegoon naqar, tey ki nga xam ni tey sa doom bu faatoo moom moo jiite woon réew, ñoo commandité woon, ñoo doon sant ñu leen defal, tey moom la ñu mën a recevoir fii. Xamatuma ci mbir mi dara. L'essentiel daal, li may ñaan sénégalais yi, nañu taxaw fa ñu taxawoon te gën a laxasaa yu gën a takku ba dëgër. Loolu laa amoon lu may wax.
Ay ca Adama, kon ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo.
Waaw Vito, may woowaat waa Gunaas rek. Samedi 17h, samedi 17h, ku ñëw dinañ la jaay carte. Samedi 17h, ku mu nekk na la fu waay nekk na la fi fekk. Boo ñëwee dinañ la jaay carte, nga am carte, Vito. Vito, may nuyuwaat kii Serigne Dramé, Ibrahima Dramé. Vito, man dama koo bëgg. May nuyu itam sama kilifa googu Dramé Kandji Socé, Vito. Sama càmmiñ bi. Nu mu tudd sax?
Imam Dramé.
Imam Dramé. Dramé Kandji, maa ngi koy nuyu, gëj naa ko dégg. Serigne Ibrahima Dramé jàmbaari fàkk tëdd la, na ko patriote bàyyi xel, na ko patriote ñaanal, parce que ci dëgg rek la taxaw. Te dëgg boo ci taxawee, xëy na nag yoon bi di commencement bi dina metti, mais su kanamee Yàlla dina bari ñu mu la booleel ñu gunge la. Yoonu dëgg yombul, yombul nga yegg fa nga gaaw, doo fa gaaw a yegg, mais bis boo yeggee rek di nga xam ni xeex dëgg moo neex. Te ñun ñëpp ci dëgg la ñu nekk. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko total. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee 2029 ba dugal Sonko ci palais bi ci barke leeru Alxuraan. Muy nit ku sell, muy wàlliwu Yàlla, muy ku bëgg Sénégal, ku gëm Sénégal. Bu doon poosi boppam tey kenn waxatu ko.
Bu doon yëfi boppam, kenn waxatu ko. Kon teg nañu nële suñu danaan yoon, sama yoon nekku ci Sénégal, nañu faat, nañu rey, nañu tëj. Mais déedéet, dafa bëgg loolu yëpp dañ ci Sénégal. Nañ ko jàppale te ñu nekk ci ginnaaw. May tàgguwaat Vito, di tàggu ay dara, Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu daje ci barke rek Rasulullaay.
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Aïdara, merci beaucoup. Bijou, merci. Di leen joxaat dig daje aljuma bii di ñëw bu soobee sunu Borom. Jërë ngeen jëf.